Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare, yéen ñi topp seen chaîne Rafah TV, di ànd ak ñun ci seen émission Jàmbaar ca waar wa. Tey nag ñu nekkoon fii ci weti jumaa ji, daal di fi seet si jàmbaar bu mag boo xam ne fajum cosaan lay def, muy sëñ bi ñu toogal. Ñu daal di koy bàyyi rek mu daal di nuyoo. Bisimilah sëñ bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Baye Modou Kane.
Sëñ Modou, ñu daal di lay fekk fii nga nekk, fii nga xam ne sa place la, nga fiy jaay garab yi nga xam ne moom la maam ñi daan fajoo. Ñu bëgg nga wax ñu ci ay quelques garab yi nga xam ne rek lu muy jëriñ.
Asalaam, ñoo ngi leen siyaara, di leen jaajëfal bu baax ci teew bi, di ñaanal waa télé bi yëpp, Télé Rafah yi, di leen ñaanal jàmm ci barki Sëñ Fallou. Ñun de ay garab yi ndoxum siti la ñuy jaay, demee ne ay garabu hémorroïde ak ay garab yi korobat ak yu demee noonu daal la ñuy jaay, ay xeeti garab yi faj daal. Waaw, yooyu daal la ñuy yëngu fii. Ndax suñ baay moo ci nekkoon ba doon mag, léegi ñu wëtu ko ci liggéey bi, nekk fii ci ndigalam, waaw.
Ci sa baay nga ko doon?
Waaw, ci suñ baay moo ko daan liggéey. Ñu ne ba doon mag nag, ñu ñëw fii di continuer liggéey bi.
Sëñ Modou, sa baay fan la daan jëlee garab yi nga xam ne mooy faj?
Waaw, garab yi Casamance lay jóge, Casamance lay jóge, yenn yi jawbe ñoo ko indi fii di ko jox. Baye Kamal Kan pharmacie cosaan, ñu bari dégg nañ ko, xam nañ ko fii ci Touba.
Sëñ Modou, képp koo xam ne ñëw na ne la sama biir mooy metti, lu koy faj, wala dama am ndoxum siti, lan moo ko war a faj, wala hémorroïde laa am, lan moo ko war a faj, da nga yëkkati garab gi jox ko wala da nga koy wax nan la koy jëflante?
Waaw, dañ koy wax ni mu koy jëfandikoo, ndax lu ci ne fekk nañu jàng ko ba xam ko, lu ci ne xam nañ yoon wa, boo ñëwee ñu xam nan lay nan cey jëfandikoo yow.
Da nga ko naan nii nga koy naane, wala loo koy wax, wala da nga koy jox noonu rek mu xojj ko naan?
Waaw, garab bu ci ne bu ko jëlee, dañ lay wax heure yi nga koy naan. Bu dee garab bu ñu naan suba ngoon, ñu wax la ko. Bu dee naan bu ñuy naan benn yoon, ñu wax la ko. Waaw, noonu lañ ciy jëfandikoo, ndax garab yi moom yàgg nañ ci, wax dëgg Yàlla moom yàgg nañ ci, am nañ ci lu mat 20 at di ko jaay.
Waaye yaa ngi ci gis sa bopp bu baax a baax.
Waaw, wax noonu ciy sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla.
Ma dégg ci waxi nit ñi ñu naan garab yi olof yi baaxut, ñaare ku koy naan da ngay am, dalay indil ay gàllankoor wala jafe-jafe. Yow loolu nga ciy wax?
Waaw, garab mu loo gis lu ne da nga koy xam rek. Waaw, loo gis loo xam lu ne mën nga caa xam na nga koy doxe. Lu ne da nga koy xam rek. Nit ki moom lu mu yëngu lu ne da koy xam rek, ndax loo xam rek mën nga caa dox. Waaw, loo xamul moom mënoo caa dox. Waaw, loolu la.
Léegi li nga xam ne mooy wàllum cancer wala wàllum estomac yooyu noonu, am na ci li nga xam ne moom moo koy saafara fi?
Waaw, am na. Waaw, garab estomac am na, am na kay. Am nay garab estomac, am nañ ci garab yoo xëy meew lañ koy boole yu efficace, nga xam ne boo ko dee naan day faj estomac, waaw.
May dégg itam bu ñuy naan garab yi nga xam ne daf sunguf la, soo ko naanee noonu garab it ki dalay indil jàngoro, loolu lan nga ciy wax?
Loolu am na garab yoo xëy ni moom ku ko naan directement noonu mën na laa indil jàngoro, waaye garab da nga koy teeyal ba mu teey, nga xer nga segg ko, doo ko naan. Bu dee lu garab yi jëm ci yu xonq yi nga xëy ay reen la, yooyu moom li ci gën mooy nga segg ko ba mu set, nga doog koo naan. Loolu moom moo gën ci garab, ndax boo ko dee naan directement ci sa biir, bu yàggee day saltil sa biir, loolu moo indi cancer.
Yéen ñi ngeen xam ne yéen a bokk nekk fii di jaay garab, ku nekk daa dem jëli ay garabam teg, wala ku ci ne daa am foo koy wutee, yéen a bokk fi ngeen koy wutee?
Waaw, dafa am ñu ne ko indil nag, dafa am ñoo xëy indi garab rek la ñuy liggéey, am ñoo xëy jaay rek la ñuy liggéey. Ñi indi nag buñ dikkee ñu jël garab yi, bu ko defee nag lu ci waay soxla rek jël. Kenn ku ne garab gi ngay composé nag da nga koo jàng ba xam ko, ba maîtriser ko bu baax, nga xam ne balaa client bi ñëw rek da nga koy liggéey ba teg ko.
Yow da nga koo jàng ba mokkal ko?
Waaw, daa garab yi dañ koo jàng moom, dañ koy jaay ba noppi dañ koo jàng ba xam ko.
Da nga koo doon ci sa baay?
Sama baay moo ko daan liggéey, waaw.
Kon nag yéen a ñu ngi woon fii tey ci wetu jumaa ji, àndoon ak sëñ Modou Kane mi nga xam ne day jaay garab yi olof yi. Wax dëgg Yàlla, garab yi muy jaay lépp am na njëriñ, ndax nee na garab yi estomac, garab yi ndoxum siti, garab yi hémorroïde, cancer sax am na fi. Kon képp koo xam ne rek bëgg nga garab bi cosaan muy njaq yeeg lépp lu ci, boo mën ñëwee fii ci sëñ Modou Kane rek di nga ko am, ndax nee na da koo doon ci baayam, door baayam doon woon ko ci baayam moom it. Kon nag sëñ Modou, dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo.
Waaw, noo ngi leen di ñaanal bu baax nag, di sàkku nag képp kuy liggéey rek mu jiital ci ak ragal Yàlla, ndax boo ragalee Yàlla lépp looy liggéey rek da nga ko sell, da nga mën a xam na nga cay doxe. Waaw, loolu daal moom mooy mbiri moom, lu waay yëngu lu ne daal na ca jiital ragal Yàlla rek, ndax loolu moom mooy kii bi. Ndax sëñ Tuubaa sax wax na ko, nee na yóbbal bi gën mooy ragal Yàlla. Lu waay def lu ne rek boo ca ragalee Yàlla rek, sun borom mën na la caa fekk ak coobareem. Jërë ngeen jëf, nekk leen ci jàmm. Yàlla sëñ Fall yëkkati ko, Rafah yàlla na yëkkati ko ci barke Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf.
Amin, jaajëf. Kon nag sëñ Modou Kane ñu ngi koy bàyyi di ko jaajëfal, di leen jox dig daje rek ba beneen émission Jàmbaar ca waar ba, incha Allah.